Mbégte ko ni ko doomu aadama yi amee noonu laa ko amee, mais mbégte, mbégte jàmm, mbégte, mbégte Seexul Xaddim. Moom mooy star bi, moom mooy star bi, moom rek mooy star bi, moom rek moo lu xewi ci àddina. Mu tàng dañuy ñëw, mu taw dañuy ñëw, mu xiin dañuy ñëw, loo xalaat ci àddina dañuy ñëw, parce que Seexul Xaddim moo woote. Parce que moom kenn gungewu ko, moom kenn la. Moom bu nekkee kenn dañ koy kennal. Màggalam gii ku ci def 100 am ci 200, boo ci defee 200 am ci 1000, nga def ci 1000 am ci ay junni junni. Kon Seexul Xaddim moo waral loolu. Kon tey bu ñëwee fii dañuy ñëw di ziar, sant Yàlla, di wax képp ku màggal si rek, yàlla na nga màggal si ci jàmm, ñibbi si ci jàmm, ci daraja Seydina Muhammad. Lii màggal, lii màggal, màggal yéen li ngeen def nii mooy màggal. Ñëw ci daaray kaamil, ñëw ci jumaa ji ziar, nekkoon na ci daray folklore. Lii la Sëñ Tuubaa woote, lii la Sëñ Tuubaa bëgg. Màggal yor-yor la, bu yor-yor bi jeexee jeex na. Yéen da ngeen ñëw, yéen nekk journaliste, demoo leen kër star yi, demoo leen kër yi ñi am, demoo leen kër gu ñàkk, da ngaa boole ñëpp ñëw ci jumaa ji pour liggéey. Lii mooy liggéey. Seen site bi yàlla na nekk site bi gën a rëy site yi. Bu la neexoon dem ci këru ñuy folklore, ngeen ñu pare ñu jox leen seen paas, wala ñu pare ñu jox leen seen kii, waaye da ngeen ñëw ci naaj bu tàng bi, lekk fekku leen fi, naan fekku leen fi. Waaye Sëñ Tuubaa ku ko fi ku ko jàmmal rek, Yàlla barke Yàlla da lay jàmmal. Kon nag mbégte la ak kontaan. Di nuyu képp kuy murit, di nuyu képp kuy doomu aadama, di rek sag la, lii neex na. Sëñ Tuubaa mooy sar, moom rek la, du keneen ci àddina.
Mu mel ni naaj bi tàng na, mais teewul mbooloo mi ñu ngi jógee partout dans le monde di ñëw.
Déggoo, Sëñ Tuubaa moo woote, bu doon tax ay xal sax nit ñi dañuy ñëw. Sëñ Tuubaa moo woote, déggoo, màggal feet la. Màggal bu ñëwee xol yëpp ay naat, màggal bu ñëwee ñëppay kontaan, màggal bu ñëwee ñëpp la seen xol di sedd. Xoolal lii tey, xoolal lii tey, xoolal ay junni junni bi, ay junni junni nit, te ñëppay lekk, ñëppay naan. Ak lu mbooloo mi rëy rëy dinañ lekk, dinañ naan. Bu doon taw ay xal nga xam ne murid ñoo bëgg Sëñ Tuubaa, day taxaw ci xal yi ziar Sëñ Tuubaa. Kon moom Sëñ Tuubaa rek mooy sar, kenn du sar.
Baal ma, ñu gis Pawlish ci li nga xam te ni moom ci la nekk, mais teewul heure bu Touba jotee day kennal li nga xam te ni moom mooy ku tedd gi, waaye aussi tamit day jëmmal li nga xam te ni moom mooy bés bi.
Sëñ Tuubaa boo ko kennalu, Yàlla kennal na ko. Boo ko doolul, Yàlla dooleel na ko, parce que li mu am nii amul benn nit bu ko am ci àddina. Kon tey dañuy ñëw rek pour ñun feccali suñu kóllëre, parce que màggal fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Màggal ñun fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Boo ko yàqee di nga yàqu, nga sàggane ko di nga sàggane sa bopp, nga toroxal ko di nga toroxal sa bopp, nga cof ko, suñu borom da lay cof. Sëñ Tuubaa rek moo am lii, Sëñ Tuubaa rek moom lii caat na. Xoole ñii ñëpp ay xale lañ, waaye Sëñ Tuubaa lañ bëgg. Ak lu mu tàng tàng tàng, ak lu mu naaj naaj naaj, bu doon taw ngay xam ne ñi ñoo bëgg Sëñ Tuubaa. Kon man damay ñëw rek pour jëmmal, xale laa, waaye damay ñëw pour ziar jumaa ji, ñibbi si waat.
Comme da nga nekk ci yoon rek, baal ma, message bi ngay lancé rek très rapidement.
Mooy message bi mooy àdduna du kër. Lii mooy àddina. Nekk ci lu baax, gis ci lu baax, nekk lu Sëñ Tuubaa bëgg, nekk ci li àddina bëgg. Kon tey bu ñëwee ci màggal gi, màggal gi mel nii rek, yal na Sénégal am jàmm, yal na réew am jàmm, yal na àdduna bi am jàmm ci dara si naa xaman. Jërëjëf waay.
Jërëjëf, mu ngi noonu, mu nekkoon waaw. Voilà, mu ngi noonu, mu nekkoon ki nga xamante ni rek moom mooy Pawlish Mbaye, moom aussi tamit déjà ñëw fi nga xamante ni rek moom mooy ci màggal bi. Comme nag li mu ko waxee rek, loolu la ñu daal di bëgg. Màggal aussi il faut ñu wàññi li nga xamante ni rek moom mooy folklore bi, waaye aussi tamit xam li nga xamante ni rek moom mooy jëmmi màggal gi, waaye aussi tamit xam li nga xamante ni rek moom mooy ku tedd ki li mu woote moom mooy ñu santale ko Yàlla sunu borom. Te loolu jàpp naa ne rek li nga xamante ni loolu la nit ñi nekk di def actuellement muy les disciples, ci loolu la ñu rek moom mooy rek préparer li nga xamante ni moom mooy ay xéewal, ay lekk ak ay naan di ko jox ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy, en tout cas ñoom ñooy yenn si pèlerins yi ñëw. Loolu aussi tamit jàpp naa ne lu am solo la. Ñu ngi koy sant di ko gërëm si modestie bi nga xamante ni am na ko, daal di rek wax ak ñun. Waaye tamit ba tey ñuy continuer ci li nga xamante ni rek moom mooy fii ci Touba, di ànd ak yéen ba léegi ci jamono bi nga xamante ni rek ci lañ nekk. Voilà, comme ni ngeen ko gisee rek ba tey ñu ngi lay ziar, ñu jàmm. Yaa ngi doon ñëw.
Ki ñoo bokk dëkk quoi. Ah, pare nga?
Waaw, pare na, waaw.
Ah, ok. Moo gën de balaa muy gën a quoi.
Waaw.
Voilà, mu noonu ba tey comme ni ngeen ko rek daal di gisee jamono bi nga xamante ni rek foofu la ñu nekk actuellement ci par rapport rek li nga xamante ni rek moom mooy tàngaay bi. Waaye daal même bu loolu jàllee aussi tamit da nga gis que ni nit ñi ba léegi rek ñu ngi continuer di ñëw fi nga xamante ni rek moom mooy Touba. Gis nañ fi tamit ñoo xamante ni rek comme ni ma ko waxee sànq ñu ngi jógee fu nekk ci li nga xamante ni rek moom mooy ay béréb yu fasantikoo di ñëw rek, wala nga ji ma xool ñu ànd ak cortège bi ba xam kan la war a doon ci ñi nga xamante ni rek amaana peut-être mën na nekk benn kilifa buy ñëw rek di ziare si. Waaye daal gis ngeen noonu caravane bi nga xamante ni rek moom lañ daal di def. Xamaguñu nag jamono bi ñu toll nii kan rek moo war a nekk noonu di ñëw si par rapport rek ban kilifa la, ndax autorité la wala aussi ndax dafa nekk benn sëriñ boo xamante ni rek dafay fas yéene ñëw rek dugg fi nga xamante ni rek moom mooy ci jumaay bu tedd gi Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul. Dafa mel ne oto boobu ci la rek daal di nekk ba tey rek comme ni ngeen ko daal di gisee, ñu rek avancé waat defaat li nga xamante ni rek moom mooy tuuru juma bi, jëlaat ay quelques réactions ci par rapport ak les disciples, taxawaay bi nga xamante ni rek daal di nañ koy am. Waaye daal fu toll nii lu ñuy jàpp rek moom mooy ba tey comme ni ngeen ko rek daal di gisee jamono bi ñuy wax ak yéen nag ñu ngi nekk ci 15 heures 4 minutes. Waaye daal malgré la chaleur, maa ngi koy wax sànq ba léegi, teewul nit ñi ñu ngi continuer rek di gën a ñëw, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp rek ñu ngi jóge fu nekk di ñëw fi nga xamante ni rek moom mooy fii ci Touba ngir rek daal di dundal li nga xamante ni rek moom mooy 18 safar. Tey nag ñu nekk ci Tey nag ñu ngi nekk ci li nga xamante ni rek moom mooy safar. Voilà, comme ni ngeen rek daal di gisee, tey ñu ngi nekk ci 17 safar. 17 safar nag buñ ko waxee xel yi dafay dem ci ëllëg muy ñu li wax. Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay di nuyu. Voilà, mu ngi noonu ba tey comme rek ni ngeen daal di gisee ci ñu dañu bari tiitar waa comme rek ni ngeen daal di gisee mbir mi. Waa daayira ban daayira la soxna si? Ñu ngi leen di voilà, mu noonu jigéen ñi ba tey rek ñu avancé waat jëlaat ñi nga xam te ni rek ñoom ñooy jëwrin. Salaamaaleykum kilifa gi. Voilà, ñu ngi noonu, baal ñu rek, baal ñu, da nga nekk ci yoon, waaye bu fekkee mën nga sànni ay quelques kàddu rek si màggal bi.
Waaw, dañ may xanaa sant suñu borom rek, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg lool te wér. Waaw, di ñaanal képp ku ñëw ci màggal si, borom teg la ci yoonu jàmm. Suba si daal ñu ngi leen di sàkk.